Ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te bu ñu ko àggalee itam, lépp loo xamante ni am na ci jotaay bi ci yiw, yal na Yàlla nangul ñu ko, fulal ñu ko, diisalee ko suñuy misaanu xasanaat. Lu fiy wàcc ci ay rëcc-rëcc yu ñu tey ak yu ñu teyul, yu ñu xam ak yu ñu xamul, yal na Yàlla jël lépp diigal ko ci géeji yërmandeem ya ak géeji njéggalam ya, fa tabaarakallahu, muy wala sax mu soppi ko mu nekk yiw, mu boole ko ca ya nga xamante ne yiw yu yiwadi yooyu da koy soppi mu nekk yiw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Kon nag su ko defee, ñoo ngi ci téere Yàlla bi. Yaakaar naa ñi ngi yemoon ci jeexalu Laxzaab ci at mi weesu. Kon tey insha Allahu taala ñoo ngi tàmbali suuratu Saba'i. Suuratu Saba'i saar la bu bokk ci saari Màkka, ñu koy wax alquraanu Màkka, ndax boroom xam-xam yi dañoo tënk alquran ci gàttal rek ne lépp loo xamante ne wàcc na ci alquran avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, dañuy wax alquran jooju alquraanu Màkka la. Bépp alquran bu wàccati gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, doonte sax Màkka la wàcc,